Di leen di masawu coono ci toogaay bu yàgg bi, ndax nag 10 heures ba léegi yéen a ngi toog, ñu leen ci masaw bu baax a baax a baax. Waaye di jàpp ni Kër Massar jar na ko, ndax nag ñun ñépp ñoo bokk Kër Massar. Waaye bu ñu joxantewul loxo, ñu liggéey ko comme niñ ko bëggee, bu ëllëgee xëy na dinañu jural loo xamante ne du neex suñu xol. Waaye surtout li gën a tax mu jàmp pour ñu taxaw si moom mooy suñu njaboot, ndax nag ki ci nekk li ngay def tey moom mooy déterminer sa ëllëg njaboot. Moo tax ma bëggoon nag waa Kër Massar ñu gën a gëmaat seen bopp, ñu gën a takku, ñu gën a taxaw nag pour liggéey Kër Massar, ndax kenn du ñu liggéeyal Kër Massar bu dul ñun ñii suñu bopp. Waaye nag ni ngeen ko waxee fii, loolu moo am. Ñoo nga jëm ci ay élection locale. Élection locale, ku ci nekk mën nga am sa ambition, c'est tout à fait normal, ndax nag boo dëkkee ci gox, ku ci nekk war nga mën a am pas-pas ak engagement sa gox ba, te am nga sañ-sañ laaj baat askan bi. Waaye dafay am solo ñun ñi dëkk Kër Massar, balaa bépp nit di ñëw ci ñun, bu fekkee ñu xam bu baax a baax ñun lu ñu bëgg ci Kër Massar ba noppi, ndax buñ ko deful daanaka dañuy fekki nit yooyu ci seeni programme, te xëy na seen programme méngoowul ak ñun suñuy urgence. Looloo waral ñu organiser cadre bi pour ñu dialoguer, waxtaan ci jafe-jafe yi nekk Kër Massar. Ndax li may am am mbëbët ci Kër Massar, mënumaa nekk fépp ci Kër Massar, ndax tey jii Kër Massar nekk na ñaari commune. Commune bu njëkk ba xaaj nañ ko ñaar, te am na yeneen commune yoo xamante ne ñoo ngi bokk ci département Kër Massar, te dina am benn collectivité territoriale beneen bu ci yokk. Donc dafay am solo bu baax ñu duutu baaraam ci suñuy jafe-jafe, ba nga xamante ne képp kuy ñëw ak fu muntul woote pour laaj baat askan bi, ñu ne ko ñun lii lañ bëgg. Looloo waral cadre de concertation bii. Di wax ni waxtaan bi day door rek bi, comme niñ ko tuddee première rencontre sociale la, waaye dina am yeneen rencontre yu ciy topp, ndax am na ay pàcc yoo xamante ne mënuñu koo yaatal fii. Ñi nga xamante ne ñi nekk ci gare routière bi jël nañ fi kàddu, artisans yi jël nañ fi kàddu, élèves yi jël nañ fi kàddu, donc ñu bëri jël nañ fa kàddu, te ku ci nekk sa problème xóot na xóotaay boo xamante ne dafay jar ñu toog waxtaanee ko ba ñu xool yan solution lañ ci mën a teg. Donc pour wax leen ni yeneen rencontre dina ñëwaat incha Allah. Liñ ci bëgg a jàpp rek mooy dans tous les cas nañu gën a joxante loxo, ñu liggéey Kër Massar. Mën nañ ko, ndax Kër Massar boo xoolee boroom xam-xam yi fi yeewoo, nga xamante ne vraiment amuñu lenn loo xamante ne war nañ koo mën a ñeewee benn gox. Kon li ci des mooy lan? Joxante loxo pour liggéeyal Kër Massar. Waaye nag lépp rek, comme ni ma ko waxee démb, dañuy am suñu mbëbët, ndax dañuy dëkk ci gox, am yéene ne ñun kat dañuy déclarer suñu candidature à la candidature pour mairie Kër Massar Nord. Waaye nag dañoo bokk ci parti mu nekk Alliance pour la République, ñu bokk ci coalition bi Benno Bokk Yaakaar, te ñun nag benn njiit la ñu am, muy le président Macky Sall. Président boobu nag, pour mu gën ñoo mu mun ñoo joxoñ baaraam fii ci Kër Massar, ñu mën a liggéey comme niñ ko bëggee fii ci Kër Massar, population Kër Massar lañ ciy woo. Moo tax comme mu ngi fiy ñëw le 24, bëgg naa bu baax a baax a baax ñu joxante loxo, ñu teeru ko fii ba mu xam ni fii ñu fi taxaw pour liggéey Kër Massar rek a fi ne. Donc ci loolu lañ leen di oo. Donc moom mooy suñu premier rendez-vous le 24 juin 2021. Donc li ma ci damay yeggali rek ci kàddu nasaraan. Donc monsieur le président des délégués, monsieur le président des délégués de quartier, di nuyu délégué de quartier yi bu baax a baax ci seen teewaay fii. Gis naa fi imaan, maanaam couche yi yëpp, bàjjenu gox yi, jeunesse bi, vraiment kontaan naa ci seen taxawaay. Ndax nag aussi mbir boo ci bokkee, fexeel ba fekkee fu ñu koy waxtaanee, ndax buñ ko boo ko fekkeewul rek, daanaka lu ñu la mëntul wax rek Sa xalaat nekku ca. Donc dafay am solo nga fexe fu ñu koy waxtaanee, nga joxe ci sa xalaat. Bu ko defee, bu ëllëg lépp lu ñu fiy tabax rek, nga xam ne sa loxo ngi ci biir. Donc maa ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii, di ci kontaan bu baax a baax. Monsieur le président des délégués.